Mbokk yi, dalee nag jàmm. Coow li nga xam ne nag moo juboon ci diggante groupe des médias ak CNRA, loolee rek nag ba tax juraloon li nga xam ni mooy tëjuk lii di Sen TV ak Zik FM ci diiru 72 heures. Loolee rek ki ko waraloon di Ahmed Aïdara. Tey nag xëy na moom rek topp tekki ndombal tànkam foofee nga xam ne mooy ci groupe ba. Ci loolee rek nag, gannaaw bi nga xamee ni ñii di ay kilifaam dañ ko suspendroon rek ngir indi ay saafara ci wàllu woowee. Ca loolee nag moom ci la xëyee ñëw ca mujjantal ga rek ñu tëjoon micro moom, ca mujjantal ga ci la jógee nag rek fësal li nga xam ni mooy démission am ci canal yi nga xam ni mooy ci ay page am. Ci loolee nag ki nga xam ne mooy meeru Géejawaay bi moom rek nag li ko CNRA doon toppee rek mooy ci wàllu liggéeyam, gannaaw bi nga xamee ni moom animateur boobee nekk foofee da ci doon indi nag parparloo. Mbokk yi, ñu wax leneen loo xam ne tamit xew na tey fële nga xam ne mooy gare de Dakar, ci heure bi nga xam ne rek heure wàcc jot na, mu amoon nag buuxante bu méttee métti ba nag li nga xam ne mooy vitre ya nekk ca buntu gare de Dakar ba yu ci bari toj na. Ci loolee nekk nag li ko waral ku ne xam na ko mooy koor gi ak wàcc, ñëpp bëgg ndogoo seen kër. Loolee moo jur nag ab bousculade bu metti foofee. Xam naa rek ci ay gis yi ñu jëm wala ñii nga xam ni ñooy kilifa yi dañ ci indi ay leeral ak yeneen disposition yoo xam ni dañ ko ci jël. Jërë ngeen jëf mbokk yi.